Moom la ñuy dooree topp cas bi, wax ci bu baax a baax a baax a baax a baax, jàngat ko, faram-fàccee ko point par point ci yenn yi. Alors point bi may njëkk a ñëw rek mooy keroog bi ñu gisee Adji Sarr, donc mu ñëw def ay révélation yoo xamante ne bi daanaka c'est des révélations fracassantes jëm ci njiital Pastef. Donc wax ne donc dafa doon ñëw, li mu fa wax lépp daanaka duñ ci mën a jaaraat sax, waaye li mu wax yépp Adji Sarr keroog à la barre, nga xamante ne bi kam bu ñu dégloo njiital Pastef daanaka weddi na ko ba mu set wecci. Le temps avant may ñëw sax ci Ousmane Sonko, dañuy des rek ci procès bi ak ki nga xamante ne bi moo di Adji Sarr, révélation yi mu fa wax, salon de massage, mu dem ba wax ne donc nit ñi dañ fa doon ñëw di watlu seen ay karaw, donc dañ fa doon ñëw itam di def yenn yi.
Karaw suuf.
Kaaw karawu suuf. Donc yooyu yëpp, Ngoné, yow mi xam salon de massage, man mi ko xam, Jimbori mi ko xam. Donc bu ñu déggee keroog ay révélation yi nga xamante ne bi Adji def na ko, lan la ñu mën a jàpp keroog ci taxawaayu Adji Sarr keroog ci procès bi?
Ah, taxawaay bi ñu gis ci procès bi daal nekk na loo xam ne lu doy waar la, nekk na loo xam ne lu teggi niw la, parce que ñu xaaruñu woon ne ay paroles yoo xam ne dañ koy ñëw pour di ko wax ci procès bi. Parce que procès bi, bi ñu waxee ne 471 pages la. Am na ay vidéo, am na ay audio. Yaakaar naa ne man ak sénégalais yépp lu ñu gënoon a xaar mooy ay audio wala ay téléfilm yoo xam ne dañ koy génnee wan ko askan bi, mu gën a nekk preuve bu leer bi nga xam ne ni nit ñi dañ koy gis. Man moom laa gënoon a foog ay toog en tant que jigéen di wax ay wax yoo xam ne tegginewul. Parce que salon de massage, massage liggéey la. Massage liggéey la, nit ñi dañuy ubbi seeni cabinet pour liggéey, am seen import export, am seen NINEA.
Ngoné, pardon, nga baal ma, mais Ali Rasoul, est-ce que duñ xoolaat cadrage Ngoné bi bu baax a baax a baax? Je pense que c'est important ñu xoolaat ko mu gën a centré wu au milieu, si tu veux. Alors Ngoné, eggalil. Parce que cabinet de massage itam, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ni bu fekkee ni dañu fa dem bay nemmeeku ne dañu fay def ay wat karawu naq, man mosuma ko dégg ci salon de massage, franchement parler, parce que yaakaar naa ne ku say karaw sëq itam am nga foo ko mën a watee lu dul dem ba ci bërëb di ko fa wat. Loolu je pense que li ma ciy ñaawlu du question wat bi ou pas, mais keroog procès bi ñu bari ñi nga xamante ne bi nekkoon nañu fa dañ doon wax naan procès bi Sénégal méritowul kàddu yu ñàkk teggin yi nga xamante ne bi tout au long d'une journée, c'est-à-dire depuis 8 heures ba 3 heures du matin, ñu téeñu ci ay wax yoo xamante ne bi keroog amul kenn koo xamante ne bi sa doom bëggoon nga mu seetaan procès bi wala bëggoon nga mu déglu, parce que dem nañ ba juge bi di laaj Adji Sarr naan ko lan mooy daanu, fekk Adji Sarr di wax finition, di wax ne bu ñu la defalee finition il faut nga daanu, genre wax yu salte yoo xamante ni dégg nañ ko ci procès bi. Sénégal méritowul quand même am ay kàddu yu mel noonu ci procès, maanaam tout au long ci benn journée boo xamante ne bi mën nañu wax ni Sénégal yëpp a concentré wu, xale yu ndaw yi ñëpp concentré wu di focus ci wax yooyu nga xamante ni bi ay wax yu ñaaw la ak ay wax yu vulgaire. Ngoné Diab.
Waa Bamba, comme li ma wax léegi rek, dafa nekk loo xam ne nekk na ay wax yoo xam ne wax yu tegginiwul la, loo xam ne ci askanu Sénégal daaw ñu dégg lu mel noonu. Te bu ñu demee ba naan procès, nit ñëpp toog di xaaroon, man pour man bu ñu yeggoon tey ba procès bi, nu ñu ko waxee, dossier boo xam ne 471 pages la am, yaakaar naa ne ñu déggoon ñu li nga xam ne moom mooy ay vidéo, dig ñu li nga xam ne ñoom ñooy ay audio. Yaakaar naa ne bu ñu demoon ba ci cappaandaw ja, dañoo yaakaaru ñëpp dañ doon xaar ne ay vidéo la ñuy dégg ak ay audio, mais pas ay toog di wax ay wax yu ñaaw, ay wax yu vulgaire yoo xam ne di ko génnee di ko teg ci kilifa. Ndax waaw, dekk na loo xam ne bett na sénégalais yëpp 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 yëpp. Mu nekk procès boo xam ne gis ngeen heure bi mu commencé ba 3 heures du matin. Presque ñëpp toog di xaar, di wax ay wax yu ñaaw yoo xam ne man li ma jàppee affaire yi mooy dafa dem ba dafa dépassé li nga xam ne moom mooy sénégalais yi. Procès bi dem na ba dépassé li nga xam ne moom mooy sénégalais yi, benn ci ay paroles yu ñaaw yi nga xam ne jële nañ ko fa. Kon dama yaakaar ne yu mel nii moo tax sax Ousmane Sonko ne du dem. Parce que nit ki boo nekkee kilifa, am na yenn yoo xam ne boo toogee du ñu dégg ay wax yu ñaaw yoo xam ne dañ la koy wax, di la rabaisser wala di la dépasser, di la dëkkal foo xam ne da koo fëpp. Dama yaakaar ne yu mel nii moo tax mu bañ a dem. Waaw, parce que ñun yëpp sénégalais li ñu doon xaar, yaakaar nañ ne foofu du dem di wax wala di parole. Li ñu doon xaar mooy ay vidéo lañ doon xaar wala ay audio lañ doon xaar, parce que moom la ñu promettoon li nga xam ne moom mooy askan bi. Am nañu preuve. Preuve yooyu nag mooy vidéo yi nga xam ne moom mooy vidéo yi nga xam ne dañ ca war a wane ki nga xam ne moom mooy njiitul Pastef bi ni mu doon defantee ak Adji Sarr. Moom la sénégalais yi doon xaar, mais pas ay paroles yoo xam ne dañ koy génnee nangam ak nangam nangam ak nangam, parce que salon de massage métier la.
Salon de massage liggéey la, métier la. Parce que ñiy ubbi seeni salon di daan seen doole, dañoo yor seen carte import export, yor seen NINEA, yor seen registre de commerce, ba pare ñoo am autorisation bi nga xam ne police moo leen koy jox, ñu am seen licence boo xam ne moo leen di permettre ñu ubbi seen salon de massage di liggéey. Ndax massage da nga koy jàng ba mën ko, am say diplôme, mais nekkul lieu boo xam ne xëy na nag ñiy gàmmoog ñiy raas dem duñu benn. Nekkul lieu boo xam ne dañ cay def lu ñaaw wala di ci wax lu ñaaw par rapport li nga xam ne moom lañ jot a dégg ci salon de massage, ñu wax ci, expliquer ci kanamu Ndeye Khady Ndiaye mii nga xam ne di kilifa ànd ak jëkkëram, ñu moom loolu mu nekk seen biir kër. Wax yooyu ñu fa jot a dégg daal, wax dëgg Yàlla tegginewul ci ay nopp sénégalais, ndax bu dul dara li njëkk a ñàkk teggine mooy viol, viol, viol bi ñu daan dégg ne diw violé nañ, violé nañ. Léegi nag tey ñu toll ba ci cappaandaw ja, yaakaar naa ne wax ja gën a vulgaire, wax ja gën a ñaaw. Kon tey Bamba dafa mel ne émission bi sax tey day vulgaire de.
Tey day vulgaire de.
Non, day vulgaire parce que sëgam tamit ñay àtte ñoo toog di ay kilifa ñu vulgaireal ko, ku ne jaati fay. Kon ñun bu ñu yegsee fi tey émission bi day vulgaire de. Tey moom wax ji moom duñ ko woon.
Yow salon de massage Ngoné.
Duñ ko woon.
Xam nga ci dara comme man ni ma ci xamee dara. Est-ce que mës nga gis franchement salon boo xamante ni bii quand même dañu fay, parce que man tamit li tax may insister ci wax ji mooy dama yàpp ne aji dañu ko cadré rek di ko wax loolu ñaaw, que nu mu gën a ñaawee na ko waxee noonu, nu mu gën a salté na ko waxee noonu, parce que salon de massage, franchement parler, am na loo xam ne xaju fa quoi, am na loo xam ne xaju fa vraiment. Nit di jógee këram sonn wala am métti ndigg, ñëw di ñëw pour ñu defaral ko yaramam, après nga dem fa di wax ay waxu salté, ay waxu wat, ay waxu nangam nangam. Donc yooyu je pense que amul ci salon de massage, parce que xam nga salon de massage.
Non, man waxuma sax pour feebar pour dem salon de massage, mais nit ki war ngaa mën a toog ba week-end jot, nga liggéey ba sonn, ba yëg sa yaram muy fatigue, nga xam ne yow mii dangaa sonn, nga daagu xool sa salon de massage bu la gën a neex, fekk fa ay professionnels yi nga xam ne dañoo jàng ba yor seeni diplôme, nekk salon yu wóor yoo xam ne dañuy liggéey seeni liggéey te Yàlla tax, nga dem fa tëdd en tant que jigéen ñu massé la, wala en tant que góor nga dem fa def sa massage ñu massé la ñibbi. Wax dëgg Yàlla.
Vraiment.
Waaw, vraiment. Mais bu ñu demee bay jël nag yenn yu ñaaw yi di ko teg en tant que jigéen, nga mën a taxaw si koo xam ne daf laa violé, nga sol slip ak soutien, nga ne slip ak soutien laa sol ba pare, yow nan nga mënee taxawee di xaar ki la violé mu lay violé cinq fois? Viol, sama maam doon wax naan kook benn yoon tayoo ko, waaye kooko ti kook nañ waxante dëgg ci koo xam ne dafay toog di la viol. Moom man munumaa gëm ne nit ki war nañ laa mën a violer cinq fois ba pare ka lay violé, nan la nga koy mën a xamee ne kii da lay violé, nga toog slip ak soutien, nee nga moom ngay maase, nga toog di ko fa xaar.
Ba pare nga dàq keneen ki na ko toogal.
Léegi yow fekkee dañ la war a violer bu keneen que ñi ki nga xam ne yéen a fa nekk di def quatre mers, est-ce que doone kooku assisté ma sax, ndax tey ma rëcc sax kenn du ma coppati, ma mën caa rëcc. Waaye nga taxaw ne ko demal nga xaar, nga mën a wéetoo ki lay violer. Dafa am yenn wax yoo xam ne franchement parlant ñaaw na te rafetul ci sénégalais yi, rafetul nit di ko dégg.
D'accord. Yanuwul maanaam. D'accord.
Daal wax dëgg Yàlla doy na waar.
Alors Jimbori yi, ma bàyyi la nga def ci sa première intervention laataa maa ñëwaat ci Ngoné.
Doy na waar daal, yéeme na.
Kii Bamba, maa ngi nuyu ñëpp. Xam nga man lan laay wax te sénégalais yi seetluwuñ ko, Bamba, du noonu. Est-ce que Bamba xam nga ni ñëpp a ngi mànkoo ni Adji Sarr day fen te kenn gëmul ni Adji Sarr day fen? Waaw, da nga gis ni kull kuy wax danaan Adji Sarr waxul dëgg, ku nekk naan Adji Sarr waxul dëgg. Waaw, Adji Sarr waxul dëgg googu, Bamba, lu tax ñun ñu koy wax ci suñu gémmañ te appliqué wuñ ko ñun ne waxu dëgg?
Ça veut dire que nu ñu koy appliquer.
Yéeme na.
Xam nga nuñ koy appliqué? Kii Bamba, même xam nga lu tax ñun ba léegi appliqué wuñ ko? Xanaa am loo ki waxkat yi fi nekk di wax, kenn ku nekk da ngay wax te dégluwoo sa morom. Est-ce que xam nga loolu?
Ok.
Réew mi dañ naan diw moo koy taal, diw moo koy taal. Est-ce que xam nga réew mi ñun ñoo koy taalal suñ bopp? Xam nga lu tax ñun ñoo koy taalal suñ bopp? Kenn koo gis fii, Bamba, ba 10 nit yoo gis, 9 nit yépp nee nañ Adji Sarr day fen te gëmuñu fen yi. Li tax ba pare ñiy wax ni dañu am ay jinne, maa ngi doog a gëm ni yoruñu ay jinne. Est-ce que xam nga ay jinne ñoo bëgg a taal suñu dëkk bi te yëguñu ko? Xam nga mooy lan? Adji Sarr, lu tax saa boo ko gisee doo mënuñoo fexe ba loqati li nekk ci ginnaaw Adji Sarr?
Li nekk ci ginnaaw Adji Sarr, ça veut dire quoi?
Non, li nekk ci ginnaaw Adji Sarr, c'est-à-dire Adji Sarr yéen da leen a wax wax bu nekk ngeen teg ci lu mu leen bu nee weex na mu ñuul, Bu nee xonk na mu zone. Ngeen topp ci 2 at musu leen a wan pro, ngeen topp ci di lang-langi. Xanaa am loo Sonko dafa am lu mu leen bëgg a wan te yéen gisu leen ko. Ñoom tamit ñu bëgg a wan Sonko te Sonko gisu ko. Lu tax sénégalais yi kenn ku si nekk li ngay wan sa moroom, sa moroom gisu ko? Bamba, jaaxalu la.
D'accord.
Xoola, Sonko dafa la bëgg a wan carrément ne la Adji Sarr mii kat li muy wane nii du dëgg. Yaa ngi dégg? Ñeneen ñi tamit bëgg a wan carrément ni Sonko mii kat lii la. Lu tax ñun ñu nekk ci diggante bi boobu ba léegi kenn si ñun mënta gis li lu ku nekk li sa moroom di wane? Bamba, bu njëkk ba, est-ce que xam nga fu mu toll nii ay wi mën naa fay tey, nit du ci damm, nit du ci gaañu, bal du tàkk, yat du dal kenn. Xam nga mooy lan? Waxkat boo leen mësaan a nekk ay waxkati dëgg, waxkatu dëgg bu nekk daraan déglu moroomu waxkatu dëggam. Bu ko defee kenn ku si nekk la nga am ci lu baax ñu boole ko, tegal ko askan bi, askan bi utiliser loolu. Mais tey jii xoola ñi ñuy invité ci télé yëpp bëri nañ, mais tey jii Bamba, boo ma invité woon, man damay wax rek dem, nga woo Ngoone, Ngoone wax dem, ku nekk di wax di dem. Mais wax di dem bi, est-ce que jotul, il est temps pour ñu settantal Adji Sarr? Settantal Adji Sarr moom moo des, parce que nag xoola ba pare kii naka la tuddati, am na keneen ku jigéen kii ànd ak Xadi Mayekoor, dafa wax benn wax bu yàgg mais seetluwu ko moom tamit. Xoola, dafa wax Adji Sarr ne ko say moroomu en tant que jigéen nga bëgg a ñëw accuser góor pour taal dëkk bi. Est-ce que xam nga Adji Sarr li mu coow lépp ak influenceurs yi ànd ak moom ak ne dañoo am preuve? Maître El Hadj Diouf moom loo ko wax tooñ ko, businessman la. Parce que li mu doon défendre ci Hissène Habré, léegi loolu la nangu nii ci Ousmane Sonko. Du dëgg? Mais de ko comme demee na noonu, Adji Sarr bis boobu kan la jàkkaar lool? Moroomu jigéenam comme moom la jàkkaar lool. Jàkkaarloowul ak góor de. Moom moroomu jigéenam lay jàkkaar lool, kooku di wax muy weddi. Xoola, su fekkante ne bëgg nañoo génn ci problème yii, xoola ma kañ la ñuy demaat Bamba wax ci économie ak réew mi, développement. Mais 2 at ñu nekk ci problème mu Adji Sarr. Xoola, damay ñaan sénégalais yi ñu dégloonte suñu biir. Xoola, bu ñu dégloontee suñu biir rek, problème bi du problème. Te xoola, bërki démb du dafa am ku ko woo ne ko kaay ci live, mu ñëw ci live bi. Mu ñëwee mu ne ko il faut ma waxtaan ak nit, mu wax ma lan laay wax ba pare ma ñëw wax kon.
Loolu dinaa ci ñëw.
Waaw.
Dinaa ci ñëw, mais juste que ñu jàngat procès bi nga xamante ne bi moo xewoon keroog, d'après li nga fa dégg lépp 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 lépp, Jimbori yi, je pense que yow aussi seetaan nga ko du début jusqu'à la fin. Sidi Ahmed Mbaye, docteur Alfousseyni Gaye, donc beneen masseuse bi, yéen ñoom ñëpp déglu nga seen ay kàddu. Mais après lan nga ci jàngat? Est-ce que boo dégloo lépp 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 da nga naan fii tey génn nañ fi preuve Ousmane violé na ou bien violé wul?
Non, xam nga tey man sax damaa rus. Te balaa ñuy dem ci projet bi, waxoon naa la foofu kuy dem daggal billet film cinéma ngay seetaan porno. Wax naa la ko, waxuma la ko woon?
Waaw, nga ma ko def.
Nee naa la ñii ci porno lañ jëm. Suñu émission bu mujj. Demal lu ma la wax.
Ku fa jógee sangu nga sax.
Waxa rek ma ne la man de loolu maison de justice la bu ñuy àttee. Mais bu fekkante ne ñooñu dem nañ fa teg ay affaire ak yooyu, ma ne la buñ fa tegul affaire Adji Sarr, affaire Ousmane Sonko duñ ko fa teg. Parce que Adji Sarr làmmiñam ni barngal rattax ba mel ni laalo am. Adji Sarr si boppam, bu sénégalais yi nax seen bopp, bu amoon vidéo Ousmane Sonko génne na ko bu yàgg.
Yàgg na.
Ba pare man xam nga la moo tax Adji Sarr ma dugg ci affaire bi pour wax ak Adji Sarr. Adji Sarr dafa def audio ak MC Niass, wax ba Yàlla may ko jàmm, mu ñëw ne da doon foo. Te vite gis nga Ousmane Sonko bu defoon ba wax ba audio yooyu nekk audio Ousmane. Ousmane waxuma la tànk bopp bi de, mais tànk yi la ñuy naawal ca kaw. Xoola Sidi Ahmad Mbaye bi mu dalee wax ba tey ak ki ñu àndaloon noonu ne Sidi Ahmad Mbaye dafa ñëw ni dafa am vidéo bu muy jaay, bu mu yore awra Ousmane Sonko la, am ko wëlbatiku jënd ko 10 millions. Bi mu ko waaw, bi mu ko jëndee clé bi 10 millions, ñoom rek xanaa xamuloo ño yor nañ kaa ñoom Adji Sarr, Sidi Ahmad Mbaye, kii nu mu tudd, waa ji naan mooy magi kii Abdou Nguer, ñoom si boppam seen dossier mi ngi police.
Abdou Nguer.
Ma ni ñoo Abdou Nguer yóbbuwul Sidi Ahmad police gendarmerie. Ñoom rek dañoo am problème. Ay nit nga ñëw ba pare yéen ñoom si seen jëmmi bopp, su fekkonte ni ngóone ñoom seen wax ñun dañ koo war a wax.
Ñoom dañoo war a sell, mais ñoomu neen dañoo am problème seen biir. Ba pare lu ma jaaxal, Adji Sarr am na fi problème ak kii naka ko jigéen ki Kaliphone, ba ñu weerante yàqante ci télé. Keneen ki dugg naka jigéen bi ki ne daka Gabriel Kane ak keneen ki xaw ma nan François Hélène Gaye, ñoom nekk ñu di dëmmante suñu kanam. Mais lu Adji Sarr léegi boo compté Adji Sarr ñi ko wër yëpp ngóone matuñu 10 personnes. Mais ngóone ñun ñaata personnes lañ population Sénégal bi?
17 millions d'habitants.
17 millions, lu matul 10 personnes di leen manipuler. Ba pare li gën a garaaw, Bamba, mooy ñoom dañ ne woon yor nañ vidéo, yor nañ lii, yor nañ laa, yor nañ lële. Keroog bi ñu ñëwee indi wuñu vidéo, indi wuñ dara. Te dégg naa Adji Sarr sax wokk na fa Ndeye Fatou Ndiaye ne ko baal maax.
Ne ko baal maax.
Ba pare jigéenu wérul, jigéenu wérul. Ñu téye ko toogloo ko ba minuit si guddi, xaw ma une heure nangam.
Ñëpp ko
Yaa ngi dégg, xoola génneew fa benn preuve. Ñun bu ñu sañoon sama sago Bamba, réew mi ñu bàyyi réew mi fu mu fu fi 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 mu nekkoon ñu teg ko fa. Ba pare xoola dañoo dem ba réew mi déglootuñ kilifa, déglootuñ dara. Xoola man xam nga lan moo ma jaaxal, bu njëkk ba boo daan fen rapidement dañuy xam ne da ngay fen, mais léegi di fen te kenn du xam ne da ngay fen, te fen yi di gën a law moo ma jaaxal.
Alors merci beaucoup.
Waxa rek ay magi jëmm daje benn place, benn xale naan ay neefareek ay mu roof maak mu roccak mu tëddal maak. Mais loolu man de man xoola, billaahi li ma lay wax nii, wallaahi wa tallaahi, bu dul dëgg sama jabar ak may dégg. Démb sama jabar dafa ma doon nettali affaire li Adji Sarr di wax. Sama doom bu ndaw bi bàyyi ñas ne ko doo bàyyi li ngay wax, yaa yow dangaa salte. Billaahi wallaahi sama doom bi gën a ndaw, barki salaatul faatihi, sama doom bi gën a tuuti nga xam ne 4 ans la am, moo tiit ba ni yaayam looy wax nii, doo bàyyi li ngay wax. Ba pare Adji Sarr mën a toog ba pare yéen Adji Sarr, yéen a gën a xam ni Adji Sarr amul kersay mag. Bu amoon kersay mag am kersay sëriñam MC Niass.
D'accord.
Waxal rek wala ba pare ñi ko wër kan ci ñoom moom moo ñu mën a ñëw feeñ wax ñu ne nga ni ñu diw mi am na kersa. Ba pare ñooñu ñoo ko waroon kersaal comme Adji Sarr amul kersa, parce que gis nga réew mi kersa moo ko samp. Réew mi kersa, xoola sénégalais boo ci dindee kersa dara desatu ci. Sénégalais ak gambien xoola yamuñoo dara. Boo ko weddee demal ci yeneen réew yi, li ñu ñimee, li ñu sañ, xoola li seeni jigéen sañ